Salaamaaleykum patriote yi. Adduna lu doy waar la, lu doy waar. Waaw, Mansour Faye ma nga jëm kaso, tabaski war ko faa fekk. Waaye Karim Xrum Xàq mi ngi ñee lool Mansour Faye, dafa ñee Mansour Faye. Moo tax àdduna liñ naan kaso destin la, kaso destin la, destin. Waaw, ndax Mansour Faye mii jëm kaso bëggu faa tabaskee. Waaye am na ku tëdd tudd Karim Xrum Xàq, koo xamante si nii moom tabaski kaso rek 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 lay wër. Moo tax mi ngi ko ñee lool. Leer na ma ne Mansour Faye bu ne woon dama bëgg a jël caution joxe ko pour Karim Xrum Xaax mu tëddal ma ba tabaski gi weesu, alhamdulilahi la Karim Xrum Xaax di wax. Parce que stratégie bu ne mi ngi koy def, bis baa ngi gën a jub si, surgi moyen nangam, surgi moyen nangam la jàppoo. Ndax tey dégg ngeen ko sax ci ab télé mu wax ba mu neex ko, mu ne gars yi di wax booy Pastef yi di wax ñu bëri ñi ci ñoom ay góor jigéen lañ. Xam nga loolu wax ju ko gën a garaaw, wax ju ko gën a ñàkki teggin, wax ju ko gën a ñàkki orma amul sëriñ bi. Mais dañ lay comprendre Karim, dañ lay comprendre parce que da nga nekk nit koo xamante si nii depuis nga juddu ba nii nga toll mësoo jël sa ay responsabilité, mësoo jël say responsabilité. Ndax nit koo xam ne doo takkal sa bopp jabar, doo céetalal sa bopp, doo ngéntal sa bopp, doo fayal luyaas sa bopp, sa lépp da nga koo yaakaar ci ay combat, sa yépp da nga koo yaakaar ci ay kañot, ba ci wér gi yaram sax boo koy sàkku faaw nit ñi kañotal la nga doog a mën a faju. Mooy waral ngay provoquer nit ñi, nit ñi xam li nga bëgg ñu bañ la caa fekk si. Moo tax sànq bi ma gisee Moustapha Diop bu Walfadjri mu ne lundi day porter plainte yi comme li ngeen doon def waa Walfadjri. Ma ne ko Moustapha, comme délai plainte bi mën naa continuer ba tabaski gi jàll nga doog a plainte, bu nu sañoon ñu ñaan la plainte bi nga bañ koo dugal, nga dimbali nu ngir Yàlla ban tabaski ba pare nga doog koo plainte. Dimbali nu rek ngir Yàlla, ndax doonte tabaski daaw ci bitti la ko fekk, waaye daa am nu mu ko fekke. Daa fekkoon patriote yi yor soble jox ko mu di ko jaay, ndax moom xëys lay wut, moom lay sàkku. Kon Moustapha bu ko plainte. Li nga wax nag naan booy Pastef yi wax ak nekk seen biir ak ñu ci bëri ay góor jigéen lañ, loolu kenn du la ci tontu. Loolu li muy wane mooy yow xamoo li ngay xeex, xamoo lan mooy góor jigéen. Yow xeexaloo diine, parce que li ngay wax nii moom moo gën a garaaw fop ak ngóor jigéen. Yow li nga nekk moo gën a garaaw ak ngóor jigéen, parce que da ngay jël ay tuuma di ko teg ci kaw nit ñoo xam ne xamaloo leen dara, nga mën a taxaw ci télé bi nga wax loolu. Kon yow Karim, ku ñàkki teggin nga, ku ñàkk orma nga, ku xamadi nga, ku réew nga, ku réew nga. Te incha Allah nag yow da ngaa defe ne tabaski du jàll, yow da ngaa defe ne tabaski du jàll, mais yàkkamtiwuñ la, tabaski dina jàll ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Waaye fii ngay réegu, fii ngay toog, nun ak yow. Waaw, nun de, man de loo ma def baal naa la, loo nu wax baal nañ la, duñ la wax dara, parce que da ngay nit koo xamante si ni tam moo jël ay responsabilité. Mais fii ngay tabaske, Mansour Faye noonu la ko sa waay ñee fi mu ne nii. Karim daa ñee Mansour Faye ba kenn xamul nu mu demee, Yàlla xam na ko, ngir bëgg a jël palaasam rek. Yi non, Yàlla nu Yàlla musal ci nit ku ñàkk jom, Yàlla nu Yàlla musal ci góoru watar bang, Yàlla nu Yàlla musal ci góoru markat ku mel ne Karim, Yàlla nu Yàlla musal ci moom. Nit koo xamante si nii Sénégal gépp koo ci laaj Karim lan mooy ay mission mënu la koo wax lan la. Léegi samp jeeg nga jël di xas nit ñi, di tuumaal gor ñi, mais kenn du la ci topp, dañ lay xam ne yow da nga ñàkk fayda rek. Waaw, mais Pastef moom boo fa ñëwee ay góor piir nga fay fekk. Waaw, Pastef amul dunq de. Liñ doon def nii xeex ba yegg si dunq du ci bokk. Déedéet, jamais de la vie doo ci gis dunq mukk. Waaw, dunq yi seen côté lañ nekk.
Doo ci gis donc dangaa xamadi ta réew rek. Ak xam ne gars yi duñ la topp ci yëfi dof yeeg yëfi reewande yi nga bëgg a nekkee. Waaw. Parce que li la sonal, ñi ngeen di tuddee booy te duñ di ay booy, ñooñoo la sonal. Parce que da ngay jëm ci Sonko directement, Sonko du la lijjanti, ñun ñooy lijjanti suñ problème ak yow. Te boo waxee benn dañuy wax ñaar, ñoo la gën a xam li ñuy wax, ñoo la ko gën a ñeme teg ci. Parce que yow ku ni fay ngay wax nga waxoota Yàlla tax. Waaye dama ne duñ la bàyyi de, te duñ la wàcc aussi. Mais lu mën a xew fii ngay tabaskee, Mansour mooy tabaskee kaso. Yow fii ngay tabaskee, Mansour mooy tabaskee fële. Mais yow fii ngay tabaskee ci biir nit ñi, fii dala fiy fekk incha allah. Ceet Karim yaa ñàkk fayda dëgg dëgg te réew. Parce que yow wax nga lépp kenn jàpp la, nga ne naa ne booy Pastef yi ñu ci bëri ci ñoom ay góor jigéen lañ. Loolu kenn du la ci jàpp. Fii ngay toog. Non, Karim moo réew.